Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Sidi, noo def?
Mais naka mu gaan doom day? Mais namu naa la.
Maa raw, yàlla na toog.
Maa sooy.
Mais à moins de 24 heures ci événement bi, ban appréciation nga mun a def ak ban bilan nga mun a tiré?
Dégguma.
Mais ne ban bilan nga mun a tiré à moins de 24 heures ci événement bi?
Mais instant li jot jot na ah. Instant moom lépp lu ñu defatul woon ba moment bi dootuñu ko defati. Lépp lu ñu répété wul woon ba moment bi, je pense que dootuñu ko répété. Instant li ci des rek mooy toog xaar suba, xam nga, ñëw balance, xool son bi. Ma lii moom du son boo xam ni da ngay ñëw rek balance ko ci benn fan. Dem ba tey ñi ngi ñëw.
Ñu ñëw gis fii loo xam ne mosaguñ ko gis fii ci Sénégal.
Waaw, son bu mel nii moom, c'est une première fois moom ci Esplanade Grand Théâtre. Donc li ko waral nag mooy peut-être, xam nga, ñi dañoo am yéene ci Sidy Diop, dañoo am yéene ci Sénégal, dañoo am yéene ci Afrique, muy waa Indigo. Donc ma leen di nuyuwaale bu baax a baax a baax, di nuyuwaale waa Grand Théâtre, di nuyu aussi waa Subatel Musique bi nga xam ne mooy suma label, di ko teg ci loxo Matar Diop Subatel, Jéegi ak ñëpp ah. Donc instant yi nag ñu ngi waajal bis boo xam ne bis bu am solo la ci sama carrière, bis bu am solo la ci waa Sidi Family, bis bu am solo la ci Afrique, parce que culture Sénégal lay jaay. Donc comme ni ma ko waxee démb rek, maa ngi ci woowaat Sénégalais yëpp ñu ñëw en masse soutenir seen frère, soutenir seen doom, seen jarbaat, seen xarit, seen woykat, seen soppe, seen am ci jàmm, que ñu xam ne suba mooy dernier week-end pour école ibbi. Donc ñu ñëw béggee et que ñu tëj vacances yi en beauté.
Demain ban heure? Rendez-vous ban heure? À partir de 20 heures, 19 heures.
L'ouverture des portes, c'est à partir de 18 heures.
18 heures.
Donc 18 heures dinañ ibbi porte yi, ñi ñu commencé jënd seen i billets. Yaa ngi dégg léegi waa Kaolack a ngi ñëw, waa Tivaouane a ngi fanaan si, ñëpp a ngi ñëw. Donc li événement bu mag la, événement bu mag la, ñëpp ci war a ñëw gis seen bopp. Donc à partir de 20 heures, 21 heures, dama bëgg fii jël couleur fees dell, parce que dama bëgg a teel a yéeg. Pour dire vrai, dama bëgg a teel a yéeg, nga xam ne dañuy bëggee ah yenn artistes yi, jeune talent yi, ñu may leen opportunité que ñu ñëw def première partie. Bu guddi gi xaajee nag, ñu ñëw comme ñu ni def suñu prestation, ànd ceeg sama ay nawle artiste, ànd ceeg sama nawle artiste sénégalais yëpp, que ñu ñëw béggee, béggal askan yi, béggal sénégalais yi.
Mais Sidi, ci artistes yooyu, sa nawle artistes yooyu nga tudd, gis nañ nga def benn duo répétition ak Viviane Chidid. Dégg nañu sax ci wéyu bay ne que am na yeneen artistes yoo xam ne dañ ci teew, ku ci mel ni Wally Seck ak yeneen artistes yi nga xam ne vraiment sénégalais yi dinañ découvrir lu garaaw ci Sidi Diop sur scène aussi tamit. Lan nga ci mën a wax?
Waaw, kontaan rek. Xam nga Sidi Diop moom bu xewlee, àdduna xewle. Sidi Diop bu xewlee, Sénégal moo xewle. Sidi Diop bu xewlee, Ndakaaru moo xewle. Donc nañ fi xaar suba ñëpp ah, parce que bisu artiste yëpp la. Ëppale wu ma leen ci ah, bu ma la ne man maa leen ci ëppale rek, waaw, damay waaw, ëppale wuñ ci kenn. Bisu artiste yëpp la, parce que nous on s'est partagé. Subatel Musique dañu mën a yaatal, invité nañu ñëpp, na ñëpp ñëw ñu béggee, ñu kaf, ñu foo, ñu ree et que le Sénégal gagne. Soirée bi, vacances yi, ñu terminé ko en beauté. Yàlla def nit ñi ñëw ci jàmm, te maa ngi ñaan tamit képp ku fi ñëw ci jàmm, boo ñibbi yàlla nga eggaat ci jàmm. Mais suba daal xaaral surprise bu nekk, incha allah.
Kon leer na. Kon à tout à l'heure ñu Xaar la ci balance bi.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, incha allah.
Ok, à tout à l'heure.
Jërë ngeen jëf.
Jaajëf. Waaye yàgg li nga doon wax exactement.
Li ko waral, c'est parce que tout simplement dañoo am benn directeur bu bees bu ñëw indi ay vision yu bees, ànd ci ak ñu bees, ànd ci ay concept yu bees. Donc li war a xew fii, incha allah, suba, ku ko raté di nga raté lu rëy, parce que Sénégal ba mu daj, defe naa lu mel ni ñu ngi koy doog a gis. Te am nañ yaakaar ne que sunu xarit Sidi Diop, muy artiste boo xam ne ku mag la, daanaka kenn dootu ko présenté, dina fi def lu rëy, incha allah. Di woo Sénégal yëpp ñu ñëw fekkee lii nii, ñu gën a dëggal sunu bopp ci li nga xam ne moom la ñu gëm, Sidi Diop suba ku ko raté di nga raté lu rëy.
Mais monsieur le directeur, dégg nga Samba li mu wax, pour une première nga ñëw assister événement bu toll nii fii ci Esplanade Grand Théâtre, lan nga ci war a mun a jàngat en tant que directeur général du Grand Théâtre? Ah, le directeur. DG, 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 war nga ma beneen talent ci yow de. War nga ma beneen talent ci yow de. Te li nga wax nii, li nga def nii, yaa ngi def beneen communication boo xam ne am na solo pour. Man de waaru naa.
I waaw, moom mooy ambiance bi di yor. Yes, i.